Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ndax liggéey bi yàgg nañ ko ànd, ñu mu rafetal ko lool ba bis bi tey bii del ci. Ñooy sant sa jéego yi ngi dëkk fi tey, te xam ne ni ko sëñ Mbàkke Sekk waxee, ay dongo lan yoo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa dong moo la ñor, wutuñu lenn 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 lu dul ci ngërëmul maam sëñ sax dàkk guddi ak bëccëg. Jamono ma sëñ Saliou woo xamal ma ne ma ndox mii ci dëkk bi dama ba ngeen taxaw ci, ba ngeen ñëwee ñu ànd ci yéen ci liggéey boobee mu rafet ba tey jii. Ñu xam ne kat nun duñ dellu gannaaw mukk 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 mukk. Yëg nañ nag ne yow sa jëm bopp am nga ci dëkk bi liggéey taxawaay boo xam ne ci ndox mi xam nañ ko wér, loo xam ne dénk nañ la ko ci ay cër. Kon nag donga yaa ngi nii tey ci sa wet, yoo xam ne dañoo bàyyi seen bopp fas yéene ànd yéen liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ne la seere ne def fu ngeen la joxe ñu dagg loola, ndax mboole mate nañ ko, mane nañ ko. Bu dee xam-xamu liggéey dong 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 Mbàkke, bu ñu wuti kenn fenn lenn fenn, wat naa ko suñu borom lu ñu bëgg mi ngi ci dëkk bi. Mbooloo mi toog fii, bu dee lépp laa wax nag, forage leeg adduction d'eau lépp, assainissement lépp noo ko mën nañ ko. Kon nag sa waa kër la, noo ngi nii fas yéene ànd ak yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, du dellu gannaaw mukk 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 mukk. Kon nag la ci des mooy day mel ne dañ la jox kaddu gi, dalal la, nga soññ ñu mbooloo mi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Wasalaam wa barakaatu, bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu nuyu mbokk yëpp, di nuyu ci turu Cheikh Mountakha Serigne Touba, di leen nuyu ci turu njabootu Cheikhul Khadim gépp, di leen sant bu baax, di jël nuyoo boobu nag di ko jaare si njab di bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Nii mu ko waxee leer na ci ñun nañ, wante jéego yi moom du jéego lu dul dara lu dul wan leen ne leen ñi ngi ànd ak yéen liggéey bi, te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ca jéego bu ngeen ci jéego rek gis nañ ko, mën nañ koo seere ci kanamu Cheikhul Khadim, ndax du benn fan, du ñaari fan, ay at la, ca lépp ci ndigal. Ndax donte métier la boo xam ne kenn ku nekk yaa ko taamu di ko def, da ngeen a xalaat ne métier moomu lañ cee jël di yóbbu suñ kër sax, nañ ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, loola doon ab sarax ci ñun ba mën a dem ci kër gi. Kon nag yàlla na ko sëriñ bi déggee noonu, gisee ko noonu, ba gàttandul leen ci boppam. Ndax yoon wi sori na lool, wante saa su nekkit luñ leen ci digal ak luñ leen ci xalaatal rek da ngeen ko jëfandikoo. Ndax day tool boo xam ne nii ñi ko bokk dañoo bari, ca it di tool boo xam ne nii tool bu naqaree bay la, ndax dëkk bee demee noonu. Ndax am na foo xam ne nii xëy na lii ngeen nekk sax lu suñ borom barkeel rek la, ndax bu ngeen demoon ca yeneen i barab la seeni morom di jëflanteeg ña ñuy jëflanteel dana ëpp fopp li ngeen di jëflanteel fii. Kon nag bàyyi ngeen xel dëkk bi, bàyyi ngeen xel njabootu sëriñ bi. Loolu nag la ci ëpp solo mooy sëriñ bi moom ñépp dañoo bàyyi lañ nekk, bàyyi fañ nekk, bàyyi lañ xam, bàyyi lañ am, daw wutal si ko. Kon nag képp koo xam ne loola dal na la ba nga ñëw rek ci njabootu Cheikhul Khadim nga. Kon nag na ko mag ñu baax ña daan teewee, nga xam ne ci jamono Cheikh Salih nga xam ne ca la tàmbali woon ba tey di Cheikh Mountakha muy Serigne Touba, noonu xam nañ ne mosu leen cee dellu gannaaw, ca mosu leen cee jóg. Te gis nañ ne lépp loo xam ne nii moo fi ab liggéey boo xam ne am na, bu ca alal amee da ngeen jël seen alal def ca, da ngeen jël seen ñaq def ca, Da ngeen bàyyi seen yeneen liggéey ya nga xam ne doon na leen jural njariñu àddina, jëndee ko njariñu àllaaxira gi muy sëriñ bi. Kon nag loola mat nañ ci seere, ndax ni ma leen ko waxee rek, du benn fan, du ñaari fan, du ay weer, ay at la. Ca at yu xaw a takku ca boobu ba léegi delluwu leen ci gannaaw. Kon nag sëriñ bi gis na ko, dañ leen ciy dollee ñaax rek, ndax àddina moo bindoo noonu. Dëkk bi nag dafa am ñaari anam, am loo xam ne wàllu sëñ bi la, wante leneen li fi nekk it day jaar ci loxoy état di ñëw. Kon ñooñu it kenn mënta xëccoog ñoom, wante mën nañoo nekk seen wet ci lépp loo xam ne ni war nañ koo def ca ñoom mu yeex wala mu nar a yeex, ca bu yeexee maanaam doon metti ci askan wi, yéen ngeen wuutu leen ci kaw loola. Kon nag day mel ne seen premier partenaire mooy Maawu Rahmati gi nga xam ne moom la sëriñ bi def, wëlbati ko jëlaat sëriñ Ousmane Mbacké, dénk ko lépp loo xam ne ñoo yëngatu ci ndox mi, muy ni ngeen ci bokkee, Maawu Rahmati bokkee ci, sous-préfecture bokk ci, OFOR bokk, ñëpp bokk ci, muy benn cadre de concertation boo xam ne dañ cee dajale lépp. Bu ko defee di mën di yëkkatandoo, di tërandoo, ndax day tax mu gën a baax rek. Loolu nag na ngeen xam ne bàyyi nañ leen ci xel bu baax a baax. Ci yeneen liggéey yu ngeen mënti dégg yu fi ñëw ëllëg it, bàyyi nañ leen ci xel bu baax. Kon nag la cay am solo mooy liggéey fu mu toll, fexe ba fas yéene saa su nekk di gën a organiser wu seen biir, di gën a am méthode liggéey, di gën a am stratégie liggéey, wante it di gën di renouveler, di gën di yeesal seeni xam-xam par rapport ak xam-xam yu yees yi nga xam ne moo am. Kon nag ñun luñ ci man ngir gunge leen ci loolu, incha Allahu rabbi danañ ko def. Ba lépp loo xam ne nii xalaat nañ ne war na fee jëm si, danañ xalaat ne xam ne man ngeen ko nañ ko bëggee ca nam gënee. Ndax yéen seenug man ak seenug def dafa wuuteeg manug ña ca des ak defug ña ca des. Ndax am na koo xam ne buy def, day def ngir lam cay am, ngir lu muy yóbbu këram. Yéen nag seen def-def, sëriñ bi da cee jiitu, mujj ci. Kon nag alhamdulilah, xam nañ ne sëriñ bi am na lépp. Kon dafa mel ne tool bi dafa yaatu. Waar wi ngeen nekk nag day waar wu am solo. Ndax sëriñ bi sax, li may faral di wax rek, am na ñett yoo xam ne daan na ci jàllale lu baree bari. Ca ragal naa ne mag ñi ñu baree bari jaar nañ foofu ba amee ci ngërëmam ba doon ay seex. Muy diggante root ak buub ak taxan. Yéen nag yéen a féete woo root mi. Ndax lay tax nit ñi am ndox ci yéen lay jógee. Ca it bari na ñoo xam danañ fi ñëw di tëñëx tëñëx yi dem, ndax ki fi xëy ñëw ñu jox ko fi chantier, bu fi xamee dara rek yéen a ko wan. Ña fi nekkit plan bu ñu dëral ba defar ko bañ mën caa sukkandiku, la ci ëpp ci yéen ñii la jógee. Ndax am na loo xam jiitu woon nañ leen ca fekkuñ fi woon lu ko màndargaal. Kon nag loolu ñu ngi leen sant, ca gis nañ jéego yi nga xam ne nii yéen a ngi koy def ak jéego yi ngeen toggal di seet weer wu nekk fu ngeen ci mën a topp di xool la nga xam ne waroon na ngeen jël di ko def. Non seulement que da ngeen ko dewaan, da ngeen di jël seen alal di ko ca def ngir loola gàttandu gu am solo la, ca loolu lu am solo la ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen xam ne sëriñ bi gis na ko, ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doxalee seen diggante moom it gis nañ ko. Ca it mat nañ ci seere, ca seere si lu seere su rafet rek lay doon. Kon laa ñu ngi leen ci sant, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di leen masawu coono nag, ndax nit ki léeg-léeg coono sax mi ngi aju ci na nga bëgg a liggéeyee, mayuñ la noo ko liggéeyee, loolu sax coono la. Waaye nag xam leen ne sëriñ bi moom gis na lépp, mën naa fay yéene, waxuma la jëf, wante mën naa fay yéene. Ca xam nañ ne pas-pas bi moom mi ngi fi. Kon nag pas-pas boobu yàlla na leen sëriñ bi gàttandu, gàttandu ñun ñëpp bañ làq ngërëmam. Di leen xam ne daal ci wàllu ndox yéene ci partenaire numéro 1 sëriñ bi. Dafa fekk ne kenn ku ci nekk ca daara ca xam ne la ngeen di liggéey yéen a ngi ciy bàyyi xel sëriñ bi. Kon na ngeen continuer ci noonu di gunge bépp acteur boo xam ne ni mi ngi fiy def ca la muy def. Xam leen ne lu ngeen leen xelal ak lu ngeen leen xalaatal rek lu ñuy dimbali la bañ gën a tege ci yoon. Ndax daa am yàgg am ay liggéey yu fiy am ca bàyyiwuñ fi lu koy màndargaal ba kay mujj a ñëw du ko xam. Kon nag kiy nekk di jonjoog moom moo ca mën a xam loolu lépp. Kon nag ci yi weesu ak ci yi ñu toll ak ci yi ñëpp it weesu, sant nañ ci li weesu, gërëm nañ ci li weesu. Ca lii nga xam ne fi lañ toll it rafet nañ ci njortu baax. Rawati nag lii ñu jëm ci suñ kanam nag, ñu ngi leen ciy gën a tàllal loxo, di leen xamal ne rek lépp loo xam ne def ngeen ko ci sëriñ bi ngeen koy defal. Kon bu leen xool ka ngeen jàkkaarlool, ka ngeen jàkkaarlool ca la ngeen def, dee leen ca xool sëriñ bi, xam ne lu kawe rek ngeen ciy am. Ndax ki dox sa digganteeg loola, boo ko xoolee rek mën ngaa taxaw foo xam ne nii xëy na boo woyoon tuuti da nga ko def. Ndax ñii am liggéey fii di fi ñëw, dañuy ñëw di dem rek.
Lañ fiy am ak engagement ba mu jël ba jël ko fi, loolu rek moo leen liggéeyal. Léeg-léeg sax bari na fi loo xam ne nii gis ngeen ne liggéey nañ ko fi ba tàyyi, mu doon ay des-des yoo xam yéen a koy mottali, yéen a koy àggale, ànd koog Maawu Rahmati. Kon nag yéen yéenay alalu sëriñ bi. Ña ca des nag daa am liggéey bu ñu seqal sëriñ ca mënuñ koo ñàkk def, ñu koy def si rek. Wante yéen yéenay alalu sëriñ bi, yéenay ngànnaayu sëriñ bi ci lépp loo xam jëm na ci wàllu ndox. Kon nag lépp lu ngeen ci mën di xeeñtu ak lépp lu ngeen ci mën di xool, dee leen ko ci def. Loolu moom xam leen ne am ngeen ci ndigal. Kon la ca des nag mooy xëy na xanaa mooy déggoog rek Maawu Rahmati gi nekk seen kanam ak déggoo it waa OFOR yi nga xam ñoo fi nekk ca mënuñ cee ñàkk, ca kenn ku nekk am làcc woo ci jël, yéen ngeen xam. Donc bi nag mooy fas yéene, maanaam yéen yéenay lenqanteeg nit ñi, fas yéene fexe ba naxante ba liggéeyal sëriñ bi rek. Liggéeyal sëriñ bi nag moom fexe ba def ko jar na lu nekk. Kon nag yéen a ngi ci, Yàlla na leen suñu borom doole dimbali, doole leen taxawu, wante daal dee leen xam ne sant nañ bu baax a baax ci li weesu. Ca moo leen ko waxee da ngeen ko xam, ndax jonjoo nañ lu yàgg, ca ba léegi ñu ngi jonjoo, ca insha Allahu rabbi dañuy wéy di jonjoo rek ba ca kanamu Cheikhul Khadim. Baax na, jërëjëf, sant nañ leen bu baax. Ngeen gën a doolee góorgóorlu, gën a doolee organiser wu, gën a doolee déggante, jàpp ne lépp lu ñëw ci seen kaw ak lu metti metti ak lu mu woyof woyof da leen di gën a yombalal seen liggéey, gën leen a xam fa xamal fa ngeen di teg seen tànk rek ba sëriñ bi am ko na mu ko bëggee. Ca incha Allah sëriñ moom li mu bëgg dana am. Kon nag Yàlla nañ bokk ca ña koy amal ci barke Cheikhul Khadim. Baax na, jërëjëf, sant nañ leen. Sëñ Abdou, rafetlu nañ liggéey bu baax a baax. Cant gi yow lañ koy jël nga jëlee ko ci wàllu njaboot bi. Ni ngeen àndee xam nañ ko, ni ngeen doxee xam nañ ko. Yàlla leen sëriñ bi gàttandul boppam, tëbb leen kàttan ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko liggéey ngeen def ci lu kawe njort. Loolu rek lañ leen yéenal, xam ne Yàlla fi kàttan gi yàgg, Yàlla na fi wér gi sax, Yàlla na fi wërsëg wi sax it nag, ba nga xam ne la ngeen bëgg da ngeen ko man na ngeen ko bëggee, wala noo xam dana kawe njort, wala da ngeen ko man na ko sëriñ bi bëggee. Kon laa ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu soññe rek la woon ak kàddu saafonte rek. Dinañ xam ne bu ngeen gisee ak bu ngeen gisul, fañ nekkoon démb ak bërki démb rek fa lañ nekk tey, ca fa lañ fas yéene nekk ba faaw. Baax na, jërëjëf sëriñ.
Ñu ngi leen di waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu jullee ci Yàlla, di sant sunuy wayjur, di sant Serigne Touba bu baax. Tey am mbégteeg kontante ci teew bi nga xam ni moom lañ teew fii ci bis bi, lépp di liggéeyal Serigne Touba. Ñu di ay ndaw te nekk ci liggéey bi, gën a xeebu ci ndaw yi, gën cee gàttub xam-xam. Ñuy sant Yàlla rek daal, te xam ne wax dëgg Yàlla bis bi am na solo lool. Te it ni ñu ko séentoo woon it, suñ borom dimbali nañu ba ni ñu ko séentoo woon amee nañ ko ni ñu kawe suñu njort, ndax organisation bi rafet na, ni ñu mànkoo rafet na, liggéey bi lépp sell na. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant bu baax a baax a baax a baax suñu mag ñi nga xam ni ñooñu jiitu ci yëf yi, teg ñu ci yoon wi, di ñu teete ba ñu agsi fii tey ba man cee doxal lu bari. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan, may leen ak wér ba liggéey Serigne Touba bi fi ngeen ko bëgg a yeggale, suñu borom may leen kàttan ak man-man ba ngeen mën ko faa yeggale. Te it rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ku gis mbooloo mi ni muy doxee nii, ku ci bokkutoon sax boo ko gisee da nga sam xel dana nekk ci bokk ji. Ndax démb, bërki démb, suñ caravane bi ñu def rek, dama cee am lu ma ci jàngat lu bari. Li ma ci jàngat mooy maanaam ni ñu mobilisé woo, ni mu amee solo. Damaa jëlale sax plombier yi nga xam si ñoom ñoo organiser mbir mi, waaye dafa dem ba laal ci yeneen secteur yoo xam si bokkut ak sax plombier yi. Ndax tey ji képp ku dëkk ci biir Touba gis ni plombier yi ni doxee ak ni ñu mobilisé woo ak ni ñu nekkee benn, bokk ndey bokk baay, doo xamee kii mag la, doo xamee kii ndaw la. Loolu ñoom seen bam jëm bopp buñ ko gisee sax dina leen am lu mu leen defaat. Dafa dina tax ba kenn ku ci nekk métier mi nga nekk, bu fekkoon am na daayira bu ngeen ci organisé woon, dina tax ñoom ñu gën caa mën a bàyyiwaat xel, booloowaat, nekkaat benn, te xam ne dëkk bi dëkk Serigne Touba la. Liggéey Serigne Touba rek moo ñu fi bàyyi. Amuñu weneen waar bu ñu war a def dul liggéeyal Serigne Touba ba xëy dee. Te Yàlla na yeex, Yàlla nañ ko yàgg, Yàlla defal ñu yàgg ko liggéeyal ci darajey Seydina Mohamed. Li ma ci dolli moo di su ma jumut ci daayira bi am na luñ ma ci dénkoon muy wàllu propagande. Xëy na ni ma ci waroon a dox doxuma ko, waaye maa ngi koy jégalu bu baax mbooloo mi yépp, di woote waat Di soññewaat ndax ñi nga xam ñoom laa bokkal lekkal ci liggéey bi, ñu di ay tuut tànk di maase ak man, ñoom ñëpp maa ngi leen di woowaat. Kenn ku ci nekk section ba nga bokk, ñu di la soññiwaat nga gën a laxasuwaaywaat. Soo daan dox benn, fexe la dox fukk. Képp koo dendal te mu daan dox doo nga gëj koo gis, na nga ko soññi ñu dellusiwaat, àndaat liggéey. Ndax booloo gi ñu boole ak doxin wi ñuy doxee nii, am na lu bari lu mu defaraat ci biir dëkk bi. Am na lu bari loo xam si nii ñu ngi koy dund te daawuñu ko am, te Yàlla daayira bi moo tax ñu am ko ak Serigne Touba. Kon nag loolu bu ko kenn caaxaane, bul ko kenn caaxaane, ndax fi mu toll nii ànd bi ñu ànd nii, kenn ku ci nekk mënoon ngaa dem wéyal sa cëggal bopp, waaye amaana da nga soxla dara mu jafe la. Waaye fi mu toll nii kenn ku ci nekk loo soxla ci sa morom ci yow la des, loo bëgg ci sa morom ci yow la des, te Yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa ak daayira bi moo ñu ko may. Ñu demaat ba ci biir, Yàlla dimbali ñu waat ñu ñuy góorgóorluwaat ba taxawaat ci beneen mbooloo muy association, ñu tuddee ko association. Waaye loolu lépp ci daayira bi rek la dellu, ndax buñ gisee jéego yi nii mu dexe nii, mën naa ne association bi am na lu mu ci laal lu bare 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 bare, am na lu mu ci defar lu bari. Loolu nag ndamawuñ ko, dañ koy ndamal daayira bi la, ndax la taxoon ñu di ko def, nu daayira bi gën a développé, nu daayira bi gën a jëmee ci kanam, ñun ñu gën a déggee, moo tax ñu di ko def. Te it wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am ay résultats. Résultats yooyu nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek ñun ñëpp ñu bokk ko, ñun ñëpp ñu bokk ko, ndax mbooloo mi li muy bari bari, mbay mu xeebu mu ñàkk fayda mii moom lañ jiital, te matuma leen jiit, ëpp ma leen xam-xam, yàgg naa leen koo wax, surtout ma leenum njàng, ëpp ma leen xam-xam, dàqu ma leen a liggéey, maa ci gën a xeeb, maa ci gën a tuutu. Waaye ñoom ñëpp dañoo mobiliser, jël seen baat dénk ma ko, na ma yow lan yaa ñu doy, jiite ñu. Ma di leen ci sant bu baax, ndax heure fu ma leen soxlaa bu ma wootee ñu fekk si ma. Amul mag, amul ndaw, amul gone, ñoom ñëpp ma jox cër. Kenn ku ci nekk day yàkkamti sax ma gisee ak moom ba na ko sa waay war nañoo def nangam ak nangam ak nangam. Kon nag loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di wax na mbooloo mii mbooloom Serigne Touba la, ndax ay xale yu toll nii mënoon a nekk ci leneen di doxi leneen, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu, àndandoo nekk benn, yéeneente jàmm. Li gën a jafe ci mbooloo, ay xale yu ànd nekk benn, te loolu yombut, yombut. Kon lii ñu ko man, nañu sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax lépp moom la. Te njëmbatum Serigne Saliou nag du daay mukk, ca kaw rek la jëm, ca kaw rek la jëm. Kon nañu góorgóorluwaat. Maa ngi lancé waat appel di woolaat ñi nga xam si nii ñooy samay mbokk plombier, nekk ay jeune plombier nekk ci biir Touba. Ñu ngi leen di tàllalaat loxo fépp fu waay mën a nekk ci biir dëkk bi. Woo nañ la nga ñëw jàpp ci liggéey bi, te xam ne liggéey Serigne Touba rek moo fi des ci jamono ji ñu nekk. Lépp lu waay nekk lu liggéey Serigne Touba yàq nga ko. Nañu gën a góorgóorluwaat. Képp koo xam si yaa ngi dox ci mbedd mi, gis loo xam si nii war nga ko mën a saafara, bu ci xool ma dem, bu ci xool ma sàmm, na nga ko saafara ci tàng-tàng bi, parce que loolu rek lañ ñu fi doye, loolu dong lañ fiy doxee. Kon ñu ngi sant ñëpp. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci kaddu yi nga xam maa ngi koy jël di ko yëkkati ci kanamu kilifa yi nga xam ñoo toog ci baas bi, te waruma woon a wax, ñu forcé ba ma wax ci. Waaye nag maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Lépp lu ci dëng na ngeen xam ne man la, waaye lépp lu ci jubit ngeen xam ne borom bi tabaaraka wa taala moom la. Maa ngi jéggalu baax.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbooloo mi fi teew yëpp di daayira Miftaaxul Anwaar wa Shahada, ñoo leen di ziare yéen ñëpp, di leen bal àq, di leen bal àq, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla, mobilisation bi mate na, teewaay bi matal na ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Ginnaaw kàddu yi nag ñu ciy tàbbal di indi kàddu yu jóge ci sëñ Mortala Ndiaye mi nga xam moom moo jiite secrétaire général lu daayira bi. Ma ngi sant ñi nekk ci section yi yëpp, ndax yombalal nañ ko liggéey bi, ndax ajuma jot dina faral di daje fii ci réunion générale bi, mais dañ ko yombalal lépp ci liggéey bi. Fan nekk di fa teew, di teewal, di ko indi, di ko jox, mu di ko saytu ba mbooloo mi teew tey, ñu dikk ñu leer leen ko lépp, dugg ci seeni nopp, ñu xam ne kenn ku ne la nga doon joxe ca section ya ëski na ci moom, te defal nañ leen ko fu yàq yeegul. Loo taxoon mu ne woon na sant mbooloo mi yëpp, dafa bëggoon a ñëw sax dikk sant ñi nga xam ñoom la bokkal secrétariat bi ak ñi nekk wàllu secrétariat nekk ci section yi, ñoom ñëpp mu sant leen, gërëm leen. Xam ne liggéey bi matale na, Te tege na ci aw yoon. Mu di leen doolee soññiwaat nag, di leen jàjj, di leen xamal ni moom mu ni maa ma ne ko laxasaay la goo xamante ni moom du guy tekkeeku. Nañ ko takk rek, waaw, jëmale lépp ca kaw ca kanam, ndax liggéey sëñ bi la. Loolu Baye Mortala moo ma ko yóbbante woon, ni naa leen ko wax yéen ñi nga xamante ni mooy ñi nekk ci section yi, te xam ne liggéey bi seenub liggéey, ma saytul leen ko rek lañ man, waaye wax dëgg Yàlla seenub liggéey, taxawaay bi matal leen, rafet na la. Ginnaaw bu loolu jàllee, daayira bi da doon dox ay jéego ginnaaw section ren, saison ren bii ñu taxawoon ni léegi dañuy taxawal benn GIE, ndax GIE bi fi nekkoon dafa amoon foo xam dafa primé woon, demoon na ba dafa primé, ndax ay mbooloo ñoo ko jiite woon, nekkoon ay mag, te mag ñooñu Yàlla suñu borom dogal na bari na ñoo xam nekkatuñ fi, ñii ñoo ngi fi waaye dem nañ retraite. Biñ ko saytoo nag lay tax GIE ba mën a judduwaat, frais nekk loo xam daanaka presque bari na bari goo xamante ni ak procédure yañ cay tegu mënuñ pour ñu lijjanti ko metti na, ndax dañoo bëggoon a conduire li fi nekkoon rek lu mat 10 ans ñu topp ci di ci daw, mais mu tëë lijjanti ko. Suñ borom dogal na nag amaan nañ GIE bu bees boo xamante ni juddu na, muy daayira Miftahul Anwar Shahada. Am na ab GIE bis ni ko tey bu matale nag, bu complété ci lépp, ci fànn yëpp, boo xamante ni fépp foo xamante ni ba njaareem fépp saytu nañ ko ba mu tege fa mu war a tege, ba daayira bi jot ko, war naa mat lu mat 2 weer ci ginnaaw. Mouhamadou Diop Guédé bii moom mooy président GIE bi, Mamadou Diop Guédé. Mouhamadou Lamine Dioum moom mooy vice président GIE bi. Ibrahima Lo mii di wax ak yéen moom mooy secrétaire général bi. Sëñ Ndam Kébé moom mooy trésorier bi. Assane Ndiaye Guédé moom mooy commissaire au compte bi. Noonu la président, noonu la GIE bi tëddee ak yeneen membres yi ci topp nga xam moom moo complété. Ci kaw membre yooyu nag, képp koo xamante ne membre boo xam bokk nga daayira Miftahul Anwar Shahada, sa photocopie d'identité nekkoon fi, muy jëkkee ak yu mujj yi, yéem identité yëpp présenté nañ ko, mu accompagner GIE bi ba fu GIE bi dem, jàppal ni kenn ku nekk sa filiation dem na fa, te xam ne lu ñëpp bokk la, du lenn ku ne. Waaw, lenn loo xamante ni ñëpp ñoom ñoo ko bokk ci bànqaas bi nga xamante ci la ñuy liggéey. GIE bi moo nekk nii ma tiim. Boobaak léegi nag am na gëstu yu ñu ci doon dox lu jëm boo xamante ni maanaam sous-préfet amoon na ci yitte joo xamante ni ñor na ko lool ngir mu àgg ca moom. Monsieur le maire amoon na ci yitte lool ngir GIE bi àgg ca moom, ak ñeneen ak ñeneen, ak waaye Touba ca kanam, ngir liggéey yoo xamante ni dafa bëgg bu jógatee ab appel d'offre jot, daayira bi mën cee jot te nañ ca war a jote. Ginnaaw bi nag dafa nekkoon loo xam ne bi ñu ko lijjantee te dajale mbooloo mi daa yombul. Mbooloo mi dañuy dox ci solidarité, dañoo bëgg lépp loo xam ne mbooloo maa ngi koy def, bëggantu ñaar ak ñett di ko lal di ko def ci ak basang. Suñu doxee yitte ji ba farata ji mat, ba mu dikk ba tege ci kaw taabal ji ba ñëpp gisandoo ko, dañ ni woon lu metti metti nañ ko téye ba Yàlla dogal assemblée générale am wala mbooloo mi dajewaat ñu présenté leen ko, ni leen ka seen yëf a ngi nii. Noonu la ko jëwriñ yin ko séqal bëgge woon. Commencé ko ñoom Baye Diagne, sëñ Mor Thiam président bi ak ñëpp daal, ba ci bu jógee ba ci président section yi. Waxtaane nañ ko diir lu yàgg nag. Waaye nag moo tax bi luy amee tey ngeen xam ni képp ko dem xam yóbbaale ni GIE bi nga dee ni moom la ñu sëñ Saliou doon doolee ñaanal depuis boobu ba léegi. Judd na, ma ngi fi. Dañoo bëgg nag mu ne ama bu nu Yàlla yóbbuwaatee ci réunion yii di ñëw, muñ sañoon àjjuma ji ci jiituwaat bu tey bu delsee, àjjuma tey bii bu delsee, dañoo amaat réunion fii, daje def compte rendu diggante maanaam liñ faree diggante daaw ak ren ak li ñu dëgmal ak projet yi fi jàll. Képp koo xamante ni xat-xatu bis bi tax na ba lu baree bari ump la ci, su boobaa lépp mën laa leer. Bu Yàlla defee jàmm nag, su boobaa am na ay formulaire yu ñu ci rempli yoo xamante ni ñi ko doon laaj, kenn ku nekk mbooloo dana àndaat ak yow dem yóbbu ko, déposé ko fan ko war a déposé. Loolu moo taxoon ñu ne léegi balañ cee def benn jéego ba kenn duñu dégg fenn, na lépp dugg ci kàddu mbooloo mi, ndax kat suñu jëwriñ ñi ñu jiite muy président section yi, li ñu wax mooy loolu. Lii lañ bëgg ngeen defal ñu ko, ñu dox ca ba suñ borom dogal mu sotti, dañ leen naan mu ngi nii. Suñ ko waxtaanaatee nag fépp fu mu war a dem, ndax am na ñoo xamante ni ñoo nga ca mairie ba accompagner ci ñu ànd ko bi ñuy lijjanti GIE bi, fépp foo xamante ni war na faa dem wala mu war faa àgg rek, suñ borom dogal na teg nañu ci yoon wan ci war a tege, te kenn ku nekk ñun rek ngay toog di déglu. Kon nag loolu lañ leen doon présenté, di leen xamal ni leen seen yëf la te moo ngi nii. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñ borom dolli ñoo jàppale, liggéey bi mu tegal ñu ko fu yàq yëgul, dolli ñoo jàppale. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant xale yi nag, rawatina xale yi ak mag ñi nga xamante ni suñ borom dogal na mu di maa ma ni ko bu naaj bi tàng wala muy taw wala muy guddi, ñoo ngi bëccëgal daayira bi. Waaw, ñoo ngi koy guddil di leen bëccëgal. Kon nag sant nañ ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñoo ngi ñaan suñ borom dolli ñoo defal jàmm ban yàgg koo teew ay déwén déwén, te at mu ñëw ñu gis ni moo dàq ci ñun at ma jàll. Sëñ Modou Diop Guédé mi wax na lu solo, lu am solo ci mbooloo mi, ci tolluwaay bi ak dayo bi. Kenn ku nekk nag su boobaa nañ ko bokk xool ci suñu bopp. Suñ ko ci xoolee rek Ñu doolee gën a jàppaat bu baax a baax a baax te xam nu liggéey sëñ moom nu ci waay jàppee ak nu ci waay fese noonu ngay fese ci lépp. Kon sant nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, tey baal àq ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di ñaan Yàlla boole ñu jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi daayira Miftahul Anwar wa Saada, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen màggal bu baax a baax, di rafetlu jataay bi, di rafetlu waxtaan wi, rafetlu teewaay bi. Macha Allah, kàddu yi fi jaar yëpp rafetlu nañ ko lool, am na solo. Noo ngi jiital nag ci nuyoo bi jëwriñu liggéey bi muy Serigne Abdou Diagne ak ki nga xam ne moom lañ toftal ci moom muy sëñ Mor Thiam. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na torop mbooloo mi. Loolu yi wolof naan bu lëg lekkee cooy na ko gërëme, bu lëg lekkee alam na ko gërëme cooy. Kon nag noo ngi koy loolu ñoom leen koy gërëme, ndax ñoom wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci kanam mbooloo mi rafet na. Noo ngi sant bu baax mbokki taalibe yi nga xam ñoo fi jot teew ñëpp, góor ñeeg jigéen ñi ñëpp, kenn ku nekk bàyyi ngeen seen yitte, wane ni bis bi tey sunu bis la, bisub plombier yi la. Kon nag bisub Serigne Touba la tamit, ndax liggéey Serigne Touba rek moo ñu fi dajale. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen baalu àq bu baax ci coono yi nga xam ne moom lañ jànkonteel, di nuyu tamit suñu mbokki organisation yi nga xam ne ñoo leen bokk liggéey bi. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom tam, di leen siyaare, di leen masaw liggéey bi. Wax dëgg Yàlla coono yi bari na, métti na. Fan yii yëpp ñu ngi bàyyi seen yitte, dagg seen i liggéey yëpp di taxaw ci bis bi ngir bis bi jag. Kon nag ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di gërëm mboolem plombier yëpp rek yi nekk biir Touba ak yi génn Touba yëpp. Ñoo ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen baal àq baax, di leen baal àq, di ñaanal ñëpp suñu borom defoon nu jàmm, nu teew ko ay déwén yu baree baree bari, barke Seex Xaadim. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di ñaanal baax Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, nu ànd ak moom liggéey, barke Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Di leen gërëm ci teewaay bi ak liggéey bu rafet bii ñu liggéey. Mu mel ni juróom-benn section yëpp suñ ko xasee tudd, cant gi law na ba dem ci ñoom. Kon jërëtut di benn benn, nañuy wax juróom-benn section yi rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñ Baay Abdou Diagne mii, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax moom de liggéey bi ba mu ko tàmbalee ba léegi tekkiwut ak laxasaayam. Ci kanam rek, ci kanam rek. Ñuy sant ci loolu bu baax. Waaye bu loolu jàllee, tàggi bu ne dafa am jàppal diw, muy section Daaru Manaan bi nga xam ne ñun ñoo nekk ci seen kanam. Sëñ Ousmane ji jiite ko, ma topp ci gannaawam. Ñu ngi leen di sant sant koo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, ndax moom de mel na ni liggéey daayira bii teg nañ ci seen bët, teg nañ ci seen ab dënn, ñu ngi ciy def seen alal lépp, ñu ngi ko ànd ak ñoom. Ñuy jàmbaar yoo xamante ne bii moom ñu mucc ayib lañ. Nii daayira bi doxe fi mu toll nii, section Daaru Marnaan di muy doxe fi mu toll nii, macha Allah, dañuy ñaan suñ borom gënu ko yokkal bu baax a baax. Ngeen xam ne de ñun sant nañ leen bu baax, di leen soññ ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax Sëñ Tuubaa moom kuy liggéeyal waroo tayal. Tey macha Allah mel na ni yéen tayalu leen. Bu loolu jàllee itam, nuy dellu di santaan mbooloo mi rek, ñu war a takkaat sunu laxasaay, topp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek. Nan ko doon defee démb ak bërki démb, nañ ko yokk. Xam naa waxtu yi dafa xaw a xat, moo tax leen bëggoon a wax lépp duñ ko mën a wax, waaye ñuy ñaanal gone yi nga xam ne ñoo na ci suñ kanam. Ñoom de demuñ ci mbëkk mi, demuñu fenn, ñi ngi dëkk Tuubaa rek di liggéey Sëñ Tuubaa rek. Kon ñooñu ñu mat a ñaanal lañ. Maa ngi leen di ñaanal ci daraja borom Daaru Musti, sun borom boole leen ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi. Du ma ko noppi di ko wax. Yéen gone yi, yàlla na leen Yàlla boole ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi. Leer na noonu naññ ne bu ngeen ci bokkee de, liñ bëgg ñun danañ ko am. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Cant gi itam am na loo xam ne mënu ma koo ñàkk a wax. Dama fa toll woon ci ay tolof tolof jamono yi ci gannaaw, ma gis taxawaay Miftahul Anwar wa Saada def ci ba def ci lu kawe sama njort. Kon loolee ñu ngi leen ciy sant, di leen ci ñaanal. La ma waxoon ci audio ba it mooy mënuma buntu kër bu ne Ma teew fa, waaye sama cant ak yéen maa ngi ko daxañ ci sant gi ñuy sant Sëñ Tuubaa. Ñëpp a ngi ci biir sant googu. Na ngeen nu baal àq bu baax, lu ci lëng ngeen xam ne man la, lu jub ngeen xam ne suñ borom moo nu dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yàlla nañ ko teewe déwén. Cheikh Mountakha Bassirou mi yàlla na ko fi suñ borom yàggal lool. Suñ ko mënoon day kenn ku ne da nga di dindi ci àddina la fi suñ borom desel am at jox ko mu dool na di ko ndax mu gën fee yàgg, ndax mu yeggale liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Te it am nañ ci yaakaar ne dana ko yeggale, dana ko rappal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom wéral ko, bàyyi ko comme xelam ba liggéey bi fa mu ko bëgg a eggale mu eggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké yàlla bàyyi ko fi suñ kanam ba mu liggéeyal maamam li mu bëgg a liggéey lépp, te ñun ñëpp ñu fekk ko ci barke borom Touba, barke Cheikh Bassirou Mbacké. Ah, maa ngi sant ñëpp, di sant section yëpp. Bala maa jàll ci sama section damay sant ñëpp, ndax ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, muy Guédé, muy Daaru Marnaan, muy feneen, ñun ñëpp ñoo bokk liñ doon wut. Te lii dong lañ doon wut, liggéeyal Sëñ Touba la ñuy wut, te moom duñ ci tàyyi, duñ ci toqi. Yéen waa Daaru Minam, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay ni ma ko bëggee woon nag defe ngeen ma di leen. Bu lii weesee ñu daal di koy dooraat, jëmalewaat ko waxtu déwén, ñu taxaw ci temm. Loolu it dama soññ ma ci rek waa section Daaru Minam, waa section yëpp laa ciy soññ. Nañ jëmmalaat daayira bi, taxaw ci nañ ci war a taxawee. Bu lii jàllee nañ taxawaat am fulla am fayda, niñ ko doxale woon ñu continuer doxalewaat ko noonu, ah liggéey bi mën a dox. Ñi nga sant Baye Diagne mi nga xam ne nii moo nekk suñu kanam, ah mag la, su ko neexoon tey jii ne man mag laa mënatuma, waaye bu tëlee mi ngi ñëw, bu mënut mi ngi ñëw. Kon loolu ñi ngi ko ci sant. Ndegam ñun ñi nga xam ne ñoo ko féete ndaw sax ñooy am problème te duñ mën a ñëw, wala ñu yónnee yeble suñuy ndaw ñuy ñëw. Kon loolu moom ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Ah, di dellu di sant nag yéen xale yi. Bu may wax xale yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci section yi, nga xam ne yéen yéen a nekk suñu ginnaaw, ñu di leen defloo, di leen dindi loo, lépp lu ñu leen santoon yéen a nga ca. Ba ci waañ wi, ñi nga sant jigéen ñi, soxna yi fi teew yépp, nañ xam ne sant nañ leen bu baax a baax. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yàlla. Kenn ku ci ne la nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko yàlla ak Cheikh Bassirou Mbacké def ci barke borom Touba. Di gërëm borom bi bërëb bii ñu nekk, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko fan wu gudd ak wér gu yaram ci barke borom Touba. Di leen xamal ni daal ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Ñun ay mag lañ, waaye ñi ngi taxaw ci seen ginnaaw. Lu ngeen bëgg ñoo nga ca, lu ngeen waxut ñoo nga ca. Ñu ngi leen di ñaanal daal fan wu gudd ak wér gi yaram, di ñaan yàlla, yàlla bàyyi leen fi ñun ñëpp bañ fekkewaat ko waxtu wi déwén te kenn bañ a manqué. Barke borom Touba, barke Cheikh Bassirou Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sant, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaanal Serigne Mountakha saa borom yàggal ko fi, may ko ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaanal xalifatu Baay Faal yi saa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di sant mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa daayiratul Anwaar wa Sahada saa borom boole ko ci daayira yi gën a kawe ci daayira yi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, di ziar ñëpp nag, di baalu àq ñëpp. Waaw, di sant ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi nga xam ne si ñoom ñoo jaayante ngir liggéeyal Serigne Touba, ndax doon ay ndaw yoo xam ne liggéey Serigne Touba rek a leen ñor. Kon jàpp naa ne dinañ leen sant, di leen gërëm. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom tamit ñooy suñu kilifa, jëruñu ci daayira bi ba tey yàlla dogal gone yi ñëw nekk seen ginnaaw, ba yàlla dogal tey ni ñëw kenn ku ne di nab nabi ci li nga xam ne moom la mag ñi yoroon, ba tey ni noppal leen ci lu baree bari. Kon jàpp naa ne dinañ leen sant, gërëm leen, ñaanal leen, ndax tey bu du woon ñooma tey lii mën naa bañ a taxaw. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, di xamal nag daayira Lanwaar wa Sahada ñi ngi doon ay ndaw yoo xam ne si liggéey Sëñ Tuubaa rek leen ñor, leneen ñoru leen. Ndax am nañ àllarba joo xam ne si ñi ngi ko jox sëriñ bi, nga xam ne fit yi nga xam ne si moo am ci dëkk bi ak yeneen yi nga xam ne tey dañ koo war a def bu màggal Tuubaa jub seeg yooyu noonu, di wër di defar fit yeeg yooyu yëpp. Léegi dañ koo jagleel àllarba joo xam ne chaque jour moom mooy am. Kon jàpp naa ne ñooñu nga xam ne ñi ngi joxe seen doole, di joxe seen alal, kon jàpp naa ne liggéey sëriñ bi rek leen ñor. Ndax bu fekkoon liggéey sëriñ bi ñoru leen, Kon li ñuy def nii duñ ko def ndax joxe sa doole, joxe sa alal, kooku sëñ bi rek la ñor. Kon nag dañuy sant ñi nga xam ne ñooy membre daayira bi, di ñaax ñi nga xam ne tamit ñi ngi ci section yi te binduwuñ ci daayira bi, ni di leen xamal ne leen daayira bi doonul daayira kenn, daayira bi sëñ Tuubaa la. Képp koo xam te si yaa ngi gis vidéo yi, ñu ngi lay tàllal loxo ngir nga ñëw bokk ci daayira bi, fas yéene fee doxal li nga xam te si moom la ñëpp di doxal. Ndax liggéey sëñ Tuubaa moom mu tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Ndax lii ni nekk nii, jàpp naa ne doonul loo xam ne luy deltu ginnaaw la, luy jëm ca kanam lay doon. Kon jàpp naa ne kon liñ koy waxee rek, bëri ko ci mbartal la, ku laal dina dem, ku laalu dina dem. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne si yaa ngi dégg rajo yi rek ak di dégg li nga xam ne mooy annonce yi ñuy def, nga ñëw bindu ci daayira bi, ànd ak ñun liggéey bi. Ndax ni ñu koy waxee chaque jour rek mooy li nga xam ne mooy li am. Waaw, mooy ànd góorgóorlu, takkoo doon benn. Ndax fii daanaka fi mu toll nii, booy xool ñi nga xam ne si tey ñi nekk ci waañ wi ay moins de 40 ans lan, kenn amu fi daanaka 40 ans. Kon jàpp naa ne sëriñ bi rek leen ñor, kon leneen ñoru leen. Ndax fi mu toll nii, fii ni toll nii, am na ay gone yoo xam ne buñ fi tollee, jàpp naa ne ay caaxaan wala leneen leneen moo nekk seen bopp. Bu àjjuma jotee ñi ngi xalaat pour dem feneen di fubali wala def leneen, te ñi ñëpp loolu ñoru leen. Àjjuma bu jot ñu ngi fii ci basang yi di waxtaan li nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi ngir mu jëm kanam. Kon nag ni gën a góorgóorlu, gën a yokkaat Pastef, gën a yokkaat laxasaay yi, te xam ne moom ñi ngi ñaan daal ci kàttu sëñ Tuubaa, lépp luñ fi def rek saa borom defal ñu ko ay yiw, xëpp ko ci kaw doomu aadama yëpp ci barke sëñ Tuubaa. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko saaku ci yéen, di ñaanal sëñ Muntaxa saa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal Baye Abdou Diagne mi nga xam ne mooy président daayira bi, saa borom may ko ak wér ak fan wu gudd, ba nga xam ne naal yi nga xam ne moom la naal ngir liggéey ko sëriñ bi, saa borom defal ko ci lu kawe njortam. Di sant ñi nga xam ne nag ñooy président daayira section yëpp nag, waaw, ndax lii lépp seenu njàmbaar la. Ndax bu ne section Ndamatou, section Darou Minam, section Sam, section Guédé, section Darou Khoudoss, kon jàpp naa ne seenu njàmbaar tey ak mag ñi nga xam ne si ñi nga nangoo bàyyee gone yi ngir gone yi di def li nga xam ne si mooy di doxal, ndax bu leen neexoon loolu lépp duñ ko def. Kon jàpp naa ne tey bu fekkee ne tey dem nañ ba nga xam ne si tey ñi ngi bàyyee gone yi, gone yi di def li nga xam ne si tey mooy doxal daayira bi, kon jàpp naa ne ñooñu war nañ leen sant, gërëm leen. Ndax tey bu fekkoon tamit dañ ñoo xatal, kon lii lépp du am. Waaw, kon nag ginnaaw yaatal nañ ñu ba Yàlla dogal tey lépp loo xam te si mi ngi am ci daayira bi, ni di ci dox niñ ci war a doxee, daanaka lépp ni bàyyi ko ci loxoy gone yi. Kon ñoom il faut ni sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal ni am jàmm bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant autorités yi nga xam ne tey jii bi ñu leen woowee ñoom ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw ci suñ assemblée générale bi. Ndax ñun moom li nekk, kon jàpp naa ne képp ku ko dégg war nga ja mën a teew, ndax tey daanaka képp ku fi sa kër jekk buñ fa amutoon du sotti. Kon ginnaaw nag ñoom tamit teewal nañu, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal lépp loo xam ne ñëw nañ ko fi rek, def nañ ko fi, Yàlla nañ ko saa borom fay ci barke sëñ Touba. Di jéglu bu baax a baax. Kon ni jox sëñ Amsa Samb mu saanu ci ay kàddu.
Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal xalifatu Baye Fall Sëriñ Amni Moodu Mbenda, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, ba lim naal ci liggéeyal ko maam Cheikh Rafal, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke Ahmadul Xaddim. Ñi ngi ziare dayra Miftahul Anwar wa Sahada, njiit la di Sëriñ Baye Abdou Diagne. Ñi ngi koy ñaanal ci mbaaxu Sëriñ Touba, yan bi na oyof toyu ne mbaxana ci bopp. Di ko ñaanal mboolem kum bokkal liggéey bi ak mboolem kum bokkal bureau bi. Di siyaar tamit jëwriñ yi nga xam si ñoo jiite section yi, muy Daarul Minam, Daarul Xuddoos, Daarul Marnaan, Ndaamaatu, Gede ak Saam. Section yooyu yëpp nga xam si danoo nekk ci liggéey bi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, muy ndaw yoo xam si danoo nekk ci ginnaaw jëwriñ di suñu kilifa. Ndax mbooloo ñaar yi la soxla: borom doole, borom alal, borom xam-xam. Te loolu lépp suñu borom def na ko ba mi ngi ci, ndax am nañu borom doole ngi fi, borom yi alal a ngi fi, borom yi xam-xam a ngi fi. Waaye nag ñi ngi ñaan ci mbaaxu Serigne Touba mi xam si moo tax ñuy def lépp luñ fi def rek, Yàlla na ko Serigne Touba nangu te fulal ñu ko, te bu ko fulee tamit wasaare ko ci adduna bi, mbooleem ku dib jullit naan ashadu an laa ilaha illallah mën cee jariñu. Ndax yaakaar naa lii daam lii la bëggoon ba muy dem ca tukkeem bu metti ba di liggéey, daj fa lu kenn dajut. Lii la bëggoon, ñu am jàmm ba mën di woote di sant Serigne Touba, ndax bu dul woon moom du mën a sant Serigne Touba di woote, ay mbaam la ni doon dooni jàmm. Te loolu lépp moo ñu tàqaleeg moom. Kon nag amul laneen lu dul lii. Yàlla na nu ko Yàlla fayal moom Ahmadul Xadim, ndax ba muy liggéey lii la bëggoon jullit ñi. Di ñaan tamit mbooleem koo xam si plombier nga te nekk ci Touba, waxuma la li Touba rek, waaye li ko wër rek ñoo ngi la ciy woo, ndax lu mel nii rek dafa rafet. Ñu ne ñii ñan la? Ñu ne ñoo bokk benn métier bu ñuy def, te wax dëgg Yàlla kenn soxorante wuñ ci sa morom. Léeg-léeg da ngay dem ci benn ouvrier sax, amoo pièce, moom moo lay indil pièce bi, jox la ko, may la ko, te du la ci laaj benn dërëm.
Kon loolu yaakaar naa ouvrier yi, wax dëgg Yàlla, loolu jafe na ci ouvrier. Beneen bi nga am liggéey, woo leen ñoom ñëpp ñu dagg seen yitte ñëw liggéeyal la ko, te say kilifa ñoo fa ne, ñoo xam si ñoo la mag fuuf, te boo leen woon tey ji dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw liggéeyal la ko. Te koo dina ci woon am tey dama lay fay, mu ne la ak dee du ci dal, wala moom mu yëkkati alalam joxaat la ko. Kon loolu yaakaar naa métier plombier yombut, yombut ci mel ni métier mu dul métier plombier. Ñoo ngi leen di ñaanal daal ci mbaaxu Serigne Touba, ñoom ñi nga xam si ñooy suñu kilifa te jiituñu, ñu jiital leen. Yàlla na leen suñu borom sàmm te aar leen te musal leen ci ak ndog ak luy lore. Yàlla nañ mucc ni mucc ni suñeel mucce ciw rëkk ci barke Ahmadul Xaddim, mucc ne ci ni meewu mbaam mucce ci tere tam xarit, Yàlla nañ mucc noonu ci barke Ahmadul Xaddim. Di sant nag jëwriñ yi nga xam si ay organisateur lañ, njiit li di Serigne Pape Diop ak Serigne Pape Lalo ak Serigne Fallou, ndax bu ne organiser rek lépp lépp lii moo ci gën a métti muy organiser, ndax ñoom ñoo nekk ci naaj wi di joxe di wut balaa kenn lekk, bala ñoo lekk nit ñi dañoo lekk ba pare. Kon tamit loolu wax dëgg Yàlla nit ku mat rek moo ko mën. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen àgg neew yoon ci barke Ahmadul Xadim. Mbooleem ku fi teew daal ak yéen ñi nga xam si yéenay média yi, ñu ngi leen di ñaanal ci mbaaxu Serigne Touba, fépp fu ngeen di séentu seet seen bopp rek ngeen àgg fu ko kawee ci njort ci barke Alxuraanul Karim. Ñoo ngi tuubaat di jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.